Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Tade Adjuma Seck, nekk juriste buy liggéey ci lépp lu jëm ci nu ñuy gérer wàllu ressources extractives. Tey ma am mbégte waxtaan ak yéen ci lépp lu ñuy woowee les sources de l'énergie, maanaam fu énergie di jógee. Si suñu séance bi passé, gisoon nañ ne njëriñ bu ëpp solo ci énergie mooy daf ñuy permettre ñu mën a transformer lu ñuy woowee suñu environnement ak suñu monde. Tey nag dañuy waxtaanee fan la énergie boobu di jógee. Énergie boobu fu muy jógee bëri na, ba tax na dañuy identifier ñaari catégorie ci fu muy jógee. Am na ñu ñuy woowee les ressources renouvelables, am na ñuy woowee les ressources non renouvelables. Ressources renouvelables yi nag mooy bépp xeetu source d'énergie boo xamante ne ni dina régénérer wu, maanaam nature bi moo koy produire naturellement te ci diir bu nga xamante ne diir bu gàtt la. Ci loolu nag am na énergie renouvelable yu bëri. Boo xoolee solaire, énergie solaire mooy énergie buy jógee ci naaj bi, énergie hydraulique mooy buy jógee ci force ndox bi, énergie géothermique mooy énergie bi nga xamante ni ci suuf si lay jóge, ak lu ñuy woowee yeneen xeetu énergie éolien mooy ngelaw beeg yu demee noonu. Donc loolu la ñuy woowee énergie renouvelable. Am na itam lu ñuy woowee énergie non renouvelable, mooy énergie yi nga xamante ne source yi nga xamante ne jàpp nañ ne seen nekkin ci kaw suuf dafa limité, maanaam dafa war a jeex. Yooyu nag buñ koy wax ñu ngi siy tënk ci lépp lu jëm ci pétrole ak gaz. Donc énergie renouvelable yi mu ngi tënk li nga xamante ne mooy pétrole, mu nga xamante ne mooy gaz naturel, li nga xamante ne mooy lu ñuy woowee nucléaire. Donc énergie yooyu noonu, loolu mooy source d'énergie yi, maanaam foofu la énergie yi di jóge. Sénégal nag ñun dinañ utiliser énergie, xeetu énergie yooyu noonu yëpp. Bu ci ëpp bu ñuy gën a utiliser mooy li nga xamante ne mooy énergie fossile, maanaam énergie buy jóge ci pétrole ak gaz. At bu nekk Sénégal dina importer lu wax ci lu bëri ci pétrole ci lu bëri. Loolu moo ñuy permettre ñu mën a dawal, utiliser produit yooyu noonu pour mën a dawal oto yi, dawal machines yi, mais itam pour mën a permettre Senelec mu mun a produire électricité boobu noonu. Sénégal itam mu ngi utiliser li nga xamante ne la ñuy woowee les ressources renouvelables, mooy ressources yi nga xamante ne dañuy renouveler wu. Donc gis nañ ne depuis quelque temps état du Sénégal am na volonté bu rëy ngir développer lépp li nga xamante ne moo jëm ci solaire, moo jëm ci éolien. Donc source d'énergie yooyu ñu tënk tey, Sénégal da ciy utiliser yépp. Maa ngi leen di jaajëfal. Fii la ñuy yemale tey séance bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci wàllu source du pétrole ak seen blog Droit dans ses bottes. Jërë ngeen jëf.